Touba Xayra, Touba Xayra, Touba.
Yéen ñi dëkkee jaaxle ngir am ay meubles yu baax te ànd ak qualité, enfin la solution ñëw na ak menuiserie tapisserie Touba Xayra. Lépp loo leen soxla ci wàllu meuble ci seeni salon ak ay fauteuil de qualité exceptionnelle, chambre à coucher, wala nga bëgg réfection, maanaam defaraat ba mu yànj lool, bul am jaaxle, dawal gaaw chez Touba Xayra tapisserie menuiserie. Yemul foofu de, ñi bëgg seeni coussin auto ànd ak jamono ak qualité, Touba Xayra moo si mën. Loolee lépp mbokk yi ci ay prix, maanaam njëg yu exceptionnel, jàppandi lool. Jàpp leen adresse bi, ñoo nga ca Géejawaay fa pare ak tournal Serigne Assane Fall ak ca Kër Massar Cité Safco. Ay ndaw yu sawar, dynamique te mën la ñuy def ñoo fa nekk. Mën nga également aussi def sa commande ci lépp loo bëgg ci wàllu meuble. Loolee ci 77 498 72 72, 77 713 94 57 wala ci 76 490 72 12. Ak menuiserie tapisserie Touba Xayra, njàmbatu ci wàllu meuble jeex na tàkk.
Touba Xayra, Touba Xayra.
Caat Waalo, lamb ji day jeex, jeex na, jeex na, jeex na, jeex na, jeex na, wala lan du jeex. Laa ilaaha illallaah, gitaar la ko bëgg a def, dafay gitaar, day jeex, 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 jeex na, jeex na, jeex na, amul réagir vite fait, bien fait, combat 9 secondes a ngi nii, jeex na. Bawol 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 te n'est pas compris. Dafa leer a ngi noonu. Laa ilaaha illallaah, ñagas mbokkum ndey koy jur.
Da ngay reer. Waa Guédiawaye noonu. Dégg nañ de. Lamine a ngi noonu.
Tey moom daa mel ni Caat maa leen ko. Waaw, lii lañ ko santoon tey, conseil la bëree. Wax dëgg Yàlla dañ ne ko tey xew wuñ la ak lu ma ci xew, ndam lañ la sas te indi nañu ko. Kon alhamdulilah rabbil alamin, sant Yàlla. Waaw.
Arbitre sifflé rek mu jamono sa tànk ba.
Waaw, Caat day bëre lu ëpp lii, mais tey doon ko doon assuré bëre bi rek. Waaw, day bëre lu ëpp lii.
Mu mel ni ñu bëri dañoo umpale Caat.
Non, xamaguñ ko nag, wallaay laazim xamaguñ ko, ndax li muy bëre ëpp na lii. Li muy bëre moo ëpp turam, moo ëpp jëmmam li muy bëre, waaw.
Mais Alioune Seye Alioune Seye ainsi nii
Nee nga si ponkali nag. Waaw wala boog.
Waaw.
Ba tey yaa ngi toog di xaar.
Waaw, man léegi man maa ngi léegi damay jaay keccax léegi.
Mi ngi bëgg a yàgg de. Wax nga ba sonn, gars yi joxul la combat.
Moo tax damay jaay keccax léegi.
Da ngay lan?
Damay jaay keccax.
Mais na la gars yi jël Alioune Seye.
Ah, wax naa ba sonn.
Ah.
Wax naa ba sonn.
Mais lan mooy pexe?
Comme lamb ji moom daa yaa ma gën a xam. Gars yi Non, pas mafia sax, daa may xam nga.
Dafa am mafia. Ay ay waaw.
Adversaire si boppam ñëw, waaw, moytu xam nga bëgg lu nooy ak lu yomb. Mais nag day dénk suñu bopp Yàlla, ñun ñu ngi nekk si lu ñu war a nekk. Waaw, lu jot Yàlla def ko.
Mais Alioune Seye dëgg-dëgg est-ce que kan nga soxla yow? Kan nga soxla dëgg-dëgg? Kan nga
Soxla ma kenn, ku làmb bëgg laa soxla, ndax tey damaa sonn si, damaa soxla diw bi.
Mais est-ce que nekkul Alioune Seye maanaam dafa war a préparer mbër yi di attaqué, est-ce que nekkul looloo des Alioune Seye?
Non, du ma attaqué kenn. Boobu ba léegi maa ngi bëre te attaqué ma kenn. Bu fekkee loolu moo amee combat, ma xam ne du ma gaaw am combat. Mbër laa ko mbër yi. Am na si ñoo xam ne yuy wax paak, bu ñu duggee fii duñ def dara. Man damay wax lu tuuti, jëf lu bëri, te loolu lu ne faa la kenn du ko jeex. Voilà, Yàlla Yàlla doon sutura rek.
Jàmbaar la, jàmbaar la, nag gars yi jël. Combat bi dafa gaaw doom nag.
Daa gaaw kay.
Man gisuma combat bi. Gisuma combat bi. Caatu Waalo yi noonu. Caatu Waalo yi noonu.
Yaay daal résisté na ba sonn nag, mais au fur et à mesure day toog. Jàpp jàpp tànk bi dana ko bàyyi.
Jiite ngi noonu.
Président, félicitations. Caatu Waalo seul.